Ah ah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Deuxième ak troisième a ngi noonu.
Waaw, mes amours.
Waaw.
Yéen a ngi toog.
Ñoo ngi toog nii.
Joli cœur, yaa ngi toog.
Maa ngi toog, maa ngi toog.
Waxtaan leen, ñoo ngi ñëwaat ataaya bi joor.
Dëgg la, bébé.
Yow moom maag yow tey si guddi. Dina mel ne ba ngóor jaayee mbaam ma tane nopp.
Tey laay dee, tey laay dee.
Ay.
Nii la may def di ma tëkk suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Saa yow yaa ngi dund de.
Avuma.
Prêt?
Prêt.
Parfait. Waaye say ci su wér lu mu doon.
Ba tey nga bañ seet jabar nga am ko foo ko teg.
Sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena.
Sëñ bi, exil, exil, exil. Seck, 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 toogal, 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 toogal. Seck, ana waa kër ga?
Ñu nga fa.
Ah, naka njaboot gi?
Ñu ngi sant.
Mbaa yéen ngi am jàmm?
Ma rek kay.
Jàmm rek kay. Délégué, gën ñu gisee?
Yitte yu bari rek.
Yitte ndeysaan. Dëgg la kay, yéen seen liggéey dafa metti.
Naka njaboot gi?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Monsieur Ndiaye, maa ngi lay siyaare.
Waaw, maa ngi lay dellu ziar, délégué.
Gëj nañ gisee.
Gëj nañ gisee lool kay.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Amiin, amiin.
Naka soxna si?
Soxna si mu ngi ci jàmm, soxna Kiné.
Ah, sa soxna soosu, waajuram sama kóllëre la.
Dëgg la. Ah, yaa ko wàccee di.
Waaw, moo tax it ba macha Allah. Mbaa mi ngi góorgóorlu?
Mi ngi góorgóorlu bu baax, macha Allah.
Ah, looloo ko war de.
Voilà, wallaay.
Looloo ko war.
Vraiment ma dara lu ma naqar ci moom.
Ndeysaan, Yàlla baax na.
Bu baax la.
Loolu mooy waru garam.
Rëccu mu woon dara lu ma doon ànd ak moom.
Loolu mooy waru garam.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu mooy waru garam. Na Yàlla doolu sutura.
Amiin, amiin.
Monsieur Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Seck.
Samay tànk nag yi may dox, tànku quartier bi rek la, ndax association parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ñoo ma wax tawat mbir moo xam ne jaaxal na ma trop. Te loolu dañ ma wax mi ngi xewe ci école bi, ba ñoom ñëpp ñu boole ne bu déwénee daal fas yéene wuñu seeni doom jàng si waat ci école bi. Te loolu nag ma ne duma ko toogal, damay bàyyi yitte yëpp ñëw ci yow mi nga xam ne yaa ngi ci école bi di fi jàngale. Lañ ma xamal ne yow daal da ngay sàkku xale yi, maanaam di leen tamit di leen violer. Loolu nekk loo xam ne nag ci quartier ku ko seetaan, ah, musiba li doon, ndax liy raam ci ñag bi la jëm.
Dëgg la.
Mu doon loo xam ne nag lu yéeme la, te jamono ji ku nekk war naa xam ne viol képp ku ko def te muy dëgg, yaakaar naa ne sa dund bu jeexewul ci kaso bi tamit, boo duggee ci kaso bi balaa nga ciy génn di nga xam ne Yàlla rek kay buur. Mu doon loo xam ne ah kuñ ko wax taqal nañ la loo xam ne aduna jaru ko, aduna jaru ko, ndax aduna bi ngay ñëw fi nga ko fekk, te bi ngay dem fi nga ko bàyyi. Su mi mbubb loo gaaw gaaw yaramu neen dox fi.
Dëgg la.
Te fi ñuy nekk, fi ñuy waxee liir bi ak néew bi, diggante boobu yaakaar naa ne dara xaju fi. Monsieur Ndiaye.
Dëgg la, Seck.
Ma lay laaj nag loolu, may dégg, ah, yow mi nga xam ne yow lañ ko waxal, nu mu demee?
Jërëjëf délégué, maa ngi kontaan trop ci sa tànk yi nga dox fii, muy tànk jullit ak tànk kilifa, ndax kilifa nii lay def, su déggee lu ko jaaxal, warugaram mooy fexe ba nga xam loolu lan la, naka la tëddee. Man nag doo rek sama délégué, kilifa nga ci man, Li ko waral mooy sama soxna si di Kiné, yaag bàyyam ay kóllëre woon.
Wér bu wér a wér.
Yaa ko teg samay loxo, yaa ko wàcce fii sama kër.
Loolu bir na àddina yëpp, sama diggante ak waajuram bir na àdduna bi yëpp.
Kon nag yow boo solee sa daal ñëw ci man di waxtaan ak man, dinaa sawar lool wax la li nga xam ni mooy dëgg.
Dëgg de moo am solo.
Am naa nag lu ma metti, ndax école bi yàgg naa fi, def naa fi ati ati at, te kenn mësul dégg monsieur Ndiaye ci dara lu ñaaw, kenn mësu koo dégg dara ci lu ñàkk fayda. Xale yi li ma seq ak moom ñoom mooy li tax état di ba fay en tant que fonctionnaire, maanaam ma leen di jàngal. Jàngale boobu nag def naa ci lu ma mën, te ci laa nekk ba tey. Lu ma mënul sax def naa ko, ndax sax xale yi sax yenn saa dinaa leen fekk ba seen kër wala ci mbedd mi wala fu nekk di continuer njàngale mi ci ñoom.
Ah, tey moom kontaan naa.
Bilaay chéri ko maa la gën a kontaan.
Tey moom sama chéri de valeur moo ma seet si. Man xaw ma lu ma war a rey sax.
Déggal loolu.
Man je sais pas nu ko tubaab di waxee que me vaut cette visite. Tey dama war a rey xar wala ñay wala, ah chéri.
Non, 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 garaawul nag, ndax xam naa la. Dama ñëwoon rek pour ñëw rek xool noo toogee, ñëw xool si kër gi, ndax man Boubacar wax na ma ko. Ah, loolu rek moo ma indi woon. Mais comme fekk naa la yaa ngi ci jàmm, firi nga, macha Allah, xam naa ne sa xol sedd na rek, sama xol sedd na.
Maa ngi ci jàmm ju neex parce que may d'abord li may njëkk a def mooy dama lay jégglu. Maa ngi lay jégglu parce que ñëw naa sa kër ñaari yoon ci anam boo xam ni wax dëgg Yàlla xame woo ma ko. Mais loolu lépp du dara, xam nga rek j'étais un peu désespéré. Ndax xam nga kër gi boo nekkee bitim réew, yow kër rek ngay gis. Ma ñëw ak li fi xew, j'étais un peu désespéré. Mais ndekete loolu lépp Boubacar créel naa ko, attaqué naa ko, mu ànd ak dal. Ndekete lépp surprise bii la ma bëggoon a defal. Gis nga sa waaye de li ma defal, yàgg ñoo ko gisandoo.
Mais kër gi moom moo ko meublé nii wala?
Yow meuble yi xaw ma sa waay, xaw ma Allemagne la ko jële, xaw ma Russie, xaw ma Turquie. Macha Allah, foo dugg, foo dugg xoolaat ko. Sa waay lii la ma defal. Non, man aw ma fayam, mënu ma ko fay parce que li ma ko jox ak li ma fi fekk, non, ëpp na ko ay cinq fois. Macha Allah. Et dee ma ko gërëmal au passage, ah, te ma ko santal, mënu ma ko fay. Kontaan naa trop ci moom.
Waaw, xam nga góor a danga ni ñëw nga ñaari yoon sama kër, ñëw yoo xam ne am na noo comporté woo. Mais gis nga liñ la def, kuñ ko def nga comporté woo noonu. Buñ ma ko defoon ma comporté woo ko nu raw ni nga comporté woo. Moom Boubacar tam la même chose. Man du ma ne nit ki baax na ba pare ne bon na. Keroog bi ngeen may ñaan si, yow yaa ñëw, duma ko fàtte mukk. Yaa ma mur indi ma sama kër ma sëy si. Góor ku la adressé rek nee na góor borom baax la. Ku la seen sëy bañ lay njëkk a gis. Mais am na loo xam ne kuñ ko def nga taxaw wane sa bopp. Duma la ci jàppal dara.
Merci.
Ndax yéenoo ma la du jàmm. Su ma sañoon sa xol day sedd. Te xam naa ne tam fekk naa la sa xol sedd na. Firi nga, macha Allah.
Sama xol dafa neex.
Comme nag moom dugal na la ci kër. Ah, defaral na la ko ba mu baax. Sant Yàlla rek.
Lépp loo xam ne mën naa ko en tant que jàngalkat def naa ko. Wax ji nag délégué, li ma ci naqari rek mooy jàngalkat dafa nekk koo xam ni ku ñu war a fonk la, ku ñu war a jox place am la, ku ñu war a jox gëddaam la ci suñu société bi ñu nekk. Ndax kat sa doom ak sama doom ak doom keneen ñëpp ci loxo jàngalkat bi la ñuy jaar. Kon kooku jar a fonk la. Wante tamit am na jikko yoo xam ne su ko làmboowul ba am luñ koy jiiñ lu doy waar la. Wante dama bëgg dalal sa xel, bokkuma ci jàngalekat yoo xam ni xëy na wàcc nañ yoon ba mu loolu mën lañ ci mën a dal. Loolu xewewul ci école bi, feneen la xewee.
Ah, xewewul ci école bi?
Déedéet, feneen la xewee. Lii nii waa école bi jot ci, maanaam xale bu jigéen bi ñuy wax Ramatulaay Ot mi mu ko seqal, moom yaayam moom moo ñëw ci école ba di ma fa attaqué. Xale yi dégg ko, enseignants yi dégg ko, mu nekk baat bu ñaaw sama der.
Mu nekk baat bu ñaaw ci sa der.
Loolu noonu la demee.
Moussa Ndiaye, doguma la, ndax Adja Binta, man doomam jooju sax dama ko xàmmewul ci xale yi bu baax.
Dëgg la.
Yow daal wax dëgg Yàlla, école bi man en tant que chef de quartier, depuis bi nga fi ñëwee ba tey, gis naa ne joxe nga fi résultat yoo xam ne sant nañ ci Yàlla.
Jërëjëf.
Ndax man sama doom yi fi jàng yëpp tey jii wax dëgg Yàlla, réussir nañ seen jàng ba ku ci nekk tubaar fakàlla Yàlla defal na ko teraanga.
Alhamdulilah.
Waaye ma lay xamal ne barigo soow toq deret yàq na ko. Te yow ku mas a fonk sa liggéey nga, te ñetti ñi dafa mat a xam. Kuy li xëy di liggéey war nga ko xam. Ñëw heure, moytu erreur, wàcc heure. Ñëw heure, moytu erreur, wàcc heure. Loolu laa la xamee woon. Seytaane nag dafa bari doole. Ba tax na incha allah man damay ñëw dem ba beneen yoon, ndaxte mbiru viol dafa nekk loo xam ne ci jamono ji, képp koo xam ne tamit def nga ko, yaakaar naa ne sa dund bu jeexewul ci kaso bi tamit, yaakaar naa ne di nga ci dund lu bari, te loolu amul njëriñ.
Te li ma la ci tegal mu ci loolu, maanaam mooy xale yi nañu moytu réseaux sociaux yi.
Réseau?
Réseaux sociaux yi, maanaam seen téléphone yii. Ci Facebook ak xawma Twitter ak xawma fan lan la. Nañ ko moytu. Ndax dañ ciy gis ay jikko yoo xam ne ñun jikko wuñ ko.
Jikko wuñ ko.
Jikko wuñ ko ñun.
Te Xam nga jikko du jikkee ko.
suñu jikko.
Du jukkee ko de.
Déedéet.
Te it ku wat jëbu wañ la xamee woon, foo jëm ñu fàkk la.
Dëgg la, dëgg la.
Ku wat jubba bañ la xamee woon, foo jëm ñu fakk la.
Dëgg la, dëgg la.
Te nit ay valeur am da ko war a gën a xam. Ndax boo réeree sa bopp doo xam say mbokk.
Exactement.
Boo réeree sa bopp doo xam say mbokk, dootoo xam fi ngay teg sa tànk, dootoo xam fi ngay xool.
Moo tax ñun jàngalekat yi, délégué nga baal ma. Yéen waajur yi, war ngeen ñëw leen dimbale bu baax. Ndax xale bi loo ko jàngal jàngal ci biir classe ba, te su demee ca kër ga gis leneen, wala bu demee ci mbedd ma gis leneen, te amul kenn ku ko wàññi, jàngalkat bi la mu fa def day naax saay.
Te nag boo respecté wul ki lay jàngal, dama ne lu waaye bëgg a doon sëriñam dafay nangoo doon taalibeem.
Dëgg la.
Te xam-xam nag dafa ñàkkul fayda bay dugg ci bopp ko sàkkul.
Dëgg la, dëgg la.
Boo demee hôpital Saint-Jean de Dieu wala nga doon hôpital de Dantec, am na ay banque de sang, waaye gisagoo ci àdduna bi ñu ubbi banque boo xam ne mooy banque xam-xam, banque personnalité. Dafa ñàkkul xam-xam, dafa ñàkkul fayda ba nga añ ba suur, naan sa léewul bu am naana, sañse, yor sa téléphone di jaagar jaagari, xam-xam dugg sa bopp. Yàlla baax na. Ah, dinu tuuma daal du ragal. Damay ñëw dem ba beneen yoon, incha allahu wa taala.
Kontaan naa trop, Seck.
Yàlla nañu Yàlla wane ci jàmm.
Jërëjëf trop. Mais mënoon ngaa toog xaar soxna si, xëy na léegi mu ñëw.
Ah yow, ma ne moo tax mbir mi bi ñu ma ko waxee daal jaaxal na ma, ndax sa soxna, kolorante gi nga xam ne Yàlla dogal na ma ko sama diggante ak baayam.
Waaw.
Ma ñaane ko indi la ko. Yéen ñëpp ngeen samay doom.
Dëgg la.
Lii su amee daal daf may jaaxal, waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na, Yàlla baax Délégué, kontaan naa trop.
Yàlla na Yàlla dolli sutura. Ah, jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Merci Ba beneen yoon.
Ñu ma waa kër ga. Seck, Jërëjëf, jërëjëf. Incha allah dalal sa xel bu baax.
Incha allah.
Merci beaucoup.
Mais li nga wax ci man lépp may ci yow la nekk, ndax Yàlla daf ñu boole la ak Boubacar depuis ay at, mais dara ñaawul, lépp rafet. May fu ñu la fekk rafetal, wax ju rafet. May la ma wax lépp keroog nga ni tekk. Non chéri, chéri, dama lay ñaanal rek yàgg Boubacar, Yàlla na seen jàmm yàgg. Mais encore waaw, merci. Affaire yi daal mi ngi nii, waaw, affaire yi mi ngi nii. Xanaa li des yow xam nga rek, yow xam nga li des.
Waa li des nag moom foofu laa jëm sax ak yow. Foo ci toll mariage bi?
Waaw, xam nga may man may xaw maa changé temps yi wala.
Pourtant nag yaa ngi booba tey, xam nga yow da ngaa boobu.
May mariage bi xaw na ma jàpp tuuti de.
Moom.
Waaw, xam nga mariage bi li tax mu jàpp ma. Xam nga sama mag bi Binta.
Binta, waa xam naa ko bu baax.
Xam nga Binta mooy sama lépp, moom laa dese comme kilifa, comme mag.
Dëgg la.
Mais depuis problème mu sama jarbaat boobu Rama, Binta tey ëllëg suba te bëgguma dugg ci dara. Te awma avalam. Foofu daal mariage bi fi mu tolloon rek la toll, dara évolué wul. Mais am naa yaakaar ni daal su Binta lépp demee ba saafarawu tak moom mariage moom day am. Man kay li ma lay wax mooy waaj leen.
Yow man ak ki ne rek mariage bi suñu mariage la, duñu toog duñ taxaw, lépp lu ci war ñun ñooy taxaw def ko. Ah, ñun ñooy say chéri, yow it yaay suñu chéri.
Non, alhamdulilah bi nga ko xamee noonu. Parce que Gis nga jour bi ñu lay takk, man ak monsieur Ndiaye amul lu ñu deful, dañ koo toj.
Tamit nag yow loolu jarul wax.
Léegi nag.
Non, loolu dootul amati góor a.
Non, dootul amati. Léegi nag bii nag góoraa aye. Damaa bëgg yàgg Kiné. Gis nga affaire yi ngeen dencoon ca waxuma ay taatu wëliis ak yooyu de, ca foowu géej ga ngeen génne ko, génne affaire yi. Li Teg naa lépp seen loxo.
Bul wax dara. Non, day nice.
Teg naa lépp seen loxo.
Yow borom baax nga, yow lu waaye nekk rek yaa ngi ci ak moom, kon yow duñ la seetaan.
Vraiment.
Mënul ne sax loolu.
Ah, seen yëf la de.
Xanaa xamoo Aïda, man xam naa ko.
Ah bon?
Aïda mas na ñëw sama kër.
Ñëw sa kër lu xew? Dans quel cadre ñëw sa kër?
Non, boobu rek la sa problème yaag Boubacar di soog a débuté. Ñëw na ba sama kër ndeysaan wax ma fa lu ko neex, waaye dama ko comprendre rek xam ne amul problème, xale la.
Non, attends, mu jékki-jékki débarquer sa kër di wax non.
Waaw, ndax dama doon xamal ne ma
Non, mais attends, mais loolu man musuma ko wax moom.
Non, même man mi sax waxuma la ci dara ndax xaw na yàgg.
Ah, ok.
Li ma wax daal mooy damaa bëgg nga wax sa jëkkër li mu séq ak góora mu jox ko ko, parce que loolu moom empêché sama mariage ak góora, te loolu tam aayul, comme bëgg na la rek te bëgg na sëy bi gaaw, xam naa loolu rek la, mais amul benn problème. Rama sama chéri la, ñëw na ba wax ma fa lii, waaye nag comme danga koo xam di ko waaj a takk rek mënuma ko wax lu dul rek bàyyi mu sedd rek laa man.
Ah man de franchement yëguma ko woon quoi, mais bon.
Ah, amul problème.
Amul problème, mais ah bon, bref, c'est pas grave.
La baax.
Xoolal, li gën a am solo daal mooy ñi ngi waajal mariage bi, dinaa teg lépp seen loxo.
Jeex na.
Tàkk.
Léppay nice. Léegi nag man maa ngi jóg daw.
Ah non non.
Ah, bàyyi rek ma ñëw dem rek.
Non, Xaaral, xaaral affaire yi.
Damaa bëggoon a ñëw xool rek ni nga toogee. Xam naa ne dangaa bëgg lu rëy.
Kontaan naa.
Mais dinaa fi ñëwaat incha allah.
Incha allah, je l'espère.
Merci, kontaan naa trop chéri.
Je l'espère, on est ensemble.
Sama xol sedd na, xam naa tey daal moom sa xol moom firi nga.
Merci beaucoup, Merci beaucoup, xaaral ma raccompagner la.
Ok.
Ah waa yow, kii sama tonton la.
Ah, sama doom, namoon naa la.
Maa la raw tonton.
Maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér a wér.
Naka coono yi?
Maa ngi nii rek, maa ngi sant bu baax.
Ñoo ngi lay ziare bu baax.
Ah tonton, yow gëj naa laa gis.
Waaye xam nga jamono bi rek ak yitte yi.
Ah, yaa ngi ci jàmm.
Di sant bu baax.
Alhamdulilah.
Pourtant kër ga rek laa jóge.
Sama kër?
Sa kër fa laa jóge ngeen ndeysaan, xaw naa fa yàgg lool.
Waa tonton, booy ñëw doo ma woo ma xaar la nag.
Ah, ku ñëw sa kër doom kañ jarul sax ngay tàggoo.
Dëgg la de, waaye soriwuma, maa ngi woon ci suñu yëf jigéen yooyu, suñu natt yooyu.
Ah, seen natt yi.
Ci laa demoon.
Ah, mooy xanaa avec yi.
Waaw, mu ngoog, ci lañ nekkoon.
Ndeysaan, loolu de dafa xew ci réew mi. Dafa xew ci réew mi.
Waaw, daje jigéen ñi denc tuuti rek.
Ba saa yi sama waa kër yi saa yoo bis bu del si jotee rek, alxames wala kii rek, àllarba rek ñu ne ma Waaw, yàlla na Yàlla dolli sutura.
Mu ngoog. Ña nga ca kay moom. Alhamdulilah.
Naka coono yi?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, kër ga laa jógee.
Waaw.
Waxtaan Ablaye daal tey waxtaan nañu waxtaan wu am solo.
Ablaye nga fa. Ah alhamdulilah.
Na nga xam ne sama xol sedd na.
Waaw. Dëgg la, dëgg.
Sama xel dal na, sama yaakaar dolliku na, ndax keroog ba ñu la muuree ma wàcce la ci ëtt bi, conseil la ma la digaloon yaa ngi ci. Te it nag am kilifa am na solo, képp ko am kilifa doo ko rëccu.
Dëgg la bilaay.
La ma la waxoon yaa ngi ci, mën ngaa muñ, te it sa jikko rafet na.
Moo ma war.
Maslaa moo indi mosle.
Dëgg la.
Te yitte mooy yett buntu.
Bilaay dëgg la.
Sa borom kër daal wax dëgg Yàlla nee na ma soxna si ba mu duggee ci kër gi ba tey, ah dafa yore jikkoy soxna Jaara bu sa rek.
Alhamdulilah.
Ma ne ko loola ko war.
Moo ma war.
Ndax ay waajuram ko soo xamoon waajuram mu jigéen nga xam ne kii nii rek la mën a mel.
Dëgg la.
Kon Yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waxtaan naa Ablaye bu baax.
Dëgg la, waxtaan ngeen, sama xol
Bu baax a baax. Yow daal fi nga ne foofu la, nay dëgër.
Noonu la.
Nay dëgër de.
Tonton Yamar.
Yàlla na Yàlla dool sutura.
Yow it mag mu baax nga.
Ndeysaan.
Man bi may ñëw fii, yow yaa ma wàcce, ndax Ablaye wax dëgg Yàlla dafa amul ku ma sut, ndax nag man maay soxnaa, maay genn wàllam, te bàyyiwu leen ma benn yoon. Kon moom su nekkee ci ay jafe-jafe, ah bu ma dawee bu lépp sottee dinaa rus.
Ndeysaan.
Waaw, ak nu mu mënti demee dinaa toog épaulé ko. Waaw, ba Yàlla def jàmm, lu ñu Yàlla jox rek ñu jël. Kon man aw ma droit erreur, parce que wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Conseil yu baax te fi ma fa sama papa waroon a féete taxaw nga fa. Gisatuma ko.
Ndeysaan.
Yow laa gis. Te wax dëgg Yàlla yaay seetu bi nga xam ne ci laay xool sama bopp.
Ndeysaan.
Mag mu baax nga, mag mu yiw nga.
Ndeysaan.
Loolu rek moo ma war.
Ndeysaan.
Moo ma war.
Ndeysaan. Doom daal su déggee ndigalu waajuram, incha allahu wa taala, fu mu dem dina am jàmm. Kon yow daal li ma lay ñaanal, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan sa njaboot gi Yàlla nañu barkeel. Paasu maakay oto yi lépp ñëw.
Yàlla na la fi lépp fekk.
Ndax jigéen moom su muñalee borom këram, Incha allahu wa taala Yàlla dina ko may njaboot goo xam ne Dina barkeel.
Yàlla na la fi lépp fekk. Dëgg la, moom. Ablaye dama ko war a
Ndax ku ñuluk sa jëkkër rek yàq say doom.
Dëgg la, dama
Te yow it macha allah law la cat loolu dal la gàcce ngalaama, rusloowu ma benn yoon. Na la wóor ne sama xol sedd na, sama xel dal na, sama yaakaar dolli ko na. Yàlla na la Yàlla taxaw.
Yàlla na la fi lépp fekk.
Amiin, amiin.
Kontaan naa bu baax papa.
Jërëjëf, jërëjëf, Incha allah.
Xam naa dinañu gisante waat. Waa kay, jërëjëf, nuyul ma sama umpaañ bu baax a baax.
Incha allah, jàmm ak xewal.
Nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so, nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so.
Ndiaye, man la Maysa.
Maysa.
Maysa, waaw, Maysa, man maa nekkoon copain ki nga xam ne moo di Ramatulaay.
Ban Ramatulaay?
Certainement.
Ramatulaay Ot.
Ramatulaay Ot, exactement.
Ah ok, je comprends.
D'accord. En fait, sa copine Aïda moom moo ma expliqué ba ma ñëw seet si la. Yàlla dafa dogal Ramatulaay, man ak moom, on a tout vécu ensemble. Yàlla moo ñu boole ba ñu nekkee xale ba léegi, man ak moom. Ma bëgg ko trop, moom aussi pareil. Yàlla di def, monsieur Ndiaye, bi ma demee ba sentir que ne war naa ko jël mu nekk sama soxna, bi ñu ciy waxtaanee man ak moom, mu ne pareegul. Puisque nag Yàlla dafa def ma bëggoon ko, ma ne ko comme que parewul, dinaa ko bàyyi le temps mu toog réfléchir. Ñu teg ci quelque temps, monsieur Ndiaye, foo génn ci koñ bi, de gauche à droite, ñu ne monsieur Ndiaye dafa violé Ramatulaay. Dem naa seeti ko Ramatulaay, ñu toog ñu waxtaan. Exactement, mu ne ma yow yaa ko violé, monsieur Ndiaye. Aïda, sa copine, nga xam ne ñoom ñaar yàgg nañu. Bi ma demee waxtaan ak moom, li ma xaw a jaaxal sax ci mbir mi mooy la position bi ci Aïda am, parce que xalaa yaakaaroon naa ne xëy na dafay nekk ak Ramatulaay ci li nga xam ne dala ko tuumal, mais c'est le contraire. Beneen bi, ma dem seeti papam, mais dama ko sax regretter parce que fekk naa quelqu'un bu irresponsable boo xam ne tey lii dal Ramatulaay yépp mënoon na ñàkk. Monsieur Ndiaye, tey moo tax ma seet si la pour que ñu am man ak yow benn discussion bu responsable.
Je vous arrête tout de suite, jeune homme. Déglu bu baax li ma lay wax. Déjà, estimez-vous heureux que je vous reçois chez moi? Yow da ngaa jóge sa kër laajte monsieur Ndiaye, ñun la monsieur Ndiaye fii la dëkk, nga dox ba dugg, ñu egg ci kër sone, ñu ubbi la, nga dugg laajte monsieur Ndiaye, nga ñëw fekk ci monsieur Ndiaye ci salon, nga toog fii jàkkaarloo ak man, nga naan ma un discours responsable. Man monsieur Ndiaye, un fonctionnaire de l'État, def plus de 30 ans de service, di gérer ay nit, di gérer ay xale, di gérer lu nekk, gérer sama kër, nga ñëw naan ma un discours responsable. De toute façon, Ramatulaay boobu ngay wax, sama élève la woon, comme ni mu la ko waxee. Maa ko jàngal seen ah oui.
Ok.
Maa ko jàngal. Li ñu ci wax nag, finalement man j'ai porté plainte devant le tribunal.
Mais monsieur Ndiaye, ñooñu aussi porté nañ plainte.
Oui, ça c'est leur droit, c'est le droit, non, c'est le droit, et puis ça ne m'intéresse pas.
Ok.
Ce qui m'intéresse, yow yaa ma ñëw laaj ma li ngay may laaj, ci laa lay tontu. Ñoom, ce qu'ils font, c'est pas mon problème. Dama ne la man j'ai porté plainte devant le tribunal et kooku je l'ai fait le cœur gros, mais je ne pouvais pas faire autrement. Comme nag l'affaire est pendante devant la justice, je suis désolé, mais ça, je n'ai rien à te dire. Mënuma la ci waxati dara. Nañ xaar le tribunal, nañ xaar le verdict. Bu boobaa yow di nga xam ndax monsieur Ndiaye bii nga toogal moo def li ñu koy accuser ou pas.
De toute façon, monsieur Ndiaye, mais je vous dis, gis nga lii xew, dinaa ko topp jusqu'au bout. Monsieur Ndiaye, je te le dis, dinaa ko topp jusqu'au bout.
Juste une question, c'est Meissa, non?
Oui, c'est Maïssa, exactement.
Meissa, vous faites quoi dans la vie?
Ah bon, je suis dans l'entrepreneuriat. Damay def également de samay business de gauche à droite.
J'avoue que quand vous êtes arrivé chez moi, dans un premier temps, je vais penser que vous étiez de la justice ou de la police ou de la gendarmerie ou des renseignements généraux infiltrés, quoi. Ñëw pour am des informations sur moi. Mais après, je découvre que vous êtes l'ami ou le copain de Ramatoulaye. Donc vous êtes liés. Raison de plus pour moi de ne rien vous dire. Mais juste un conseil, mais ça.
Ramatoulaye, elle n'est pas une fille bien.
Là, je vous arrête, monsieur Ndiaye. Je suis désolé, mais je vous arrête. Je vous arrête, monsieur Ndiaye. Parce que Ramatoulaye, man ak moom la depuis ñu nekk xale. C'est une fille très responsable. Ku gëm boppam la. Donc doo ñëw fii ma lay permettre nga koy traiter de tous les noms. Là, je l'accepte pas, monsieur Ndiaye. Mais nag dinaa la wax benn affaire. Gis nga cette affaire là, monsieur Ndiaye, je te le dis, dinaa si dem ba mu jeex. Et su ma la ko waxee, monsieur Ndiaye, war nga ko gëm.
Pourquoi ma koy gëm? Yow doo ci dara. Yow doo ci dara. Dama ne la xaaral rendez-vous, le verdict. À partir vous verrez. Li ma la wax ni da nga toogaat ak man. Ngeen ma monsieur Ndiaye, li nga ma waxoon yëpp dëgg la. Je te donne rendez-vous au tribunal.
On verra.
Regardez-moi ça. Xoolal ma kii. Ndeysaan, ce pauvre jeune homme là, il ne sait même pas là où il met les pieds. Mais wax na ma naan ma on verra. Il me fait rire quoi.
Baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so,